Suñ demee bay tudd arène nationale, xel yi dina dem ci promoteurs yi, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, mais di sant di gërëm président bu baax, ndax lii tey jii ñi ko bëggoon bari na lool, Yàlla teg ko si loxoom, dañ ko koy ndokkeel, di ko féliciter, di sant nag suñu ministre sport Matar Ba. Mat na li mu doon, fees na dellu sees bi, dañ koy ñaanal Yàlla ca kanam, lépp lu yoonam Yàlla na leer.
Lii mbëri ñoo ko moom, te Matar Ba tamit delloo na ko mbëri. Te tey jii ku xool lii xam ni làmb ji ak arène bi yëpp mbëri lañ ko war a jox, parce que tey jii amul leneen, parce que moom la askan bi bëgg. Donc dañuy sant Yàlla, di wax tamit milieu làmb nañu préserver suñu bijou bi, nañu moytu làmb jeex ñuy xeex wala ñuy yàq, parce que bu ñu ko yàqee suñu bopp lañ ko yàqal. Di ñaan Sénégal Yàlla na fi Yàlla def jàmm, parce que lii rek man moo ma dàqal ay milliards. Wane nañ tey ji xeex bi du xeexu intérêt, xeexu intérêt commun la, ñun ñëpp ko bokk. Xeex nañ tey ji ba Yàlla def tey ji li nga xam ne moom lañ moom ci làmb delloo nañ ko, ñu ngi sant Yàlla.
Lii moom wax dëgg Yàlla, tey ku fi taxaw sa xol dana sedd guy, xam ne lu ñu doon ñaan Yàlla, président Macky Sall defal nañ ko. Kon boog ñun tamit amuñu lu dul remercier président Macky Sall, ñaanal ko Yàlla lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Ndaxte nit nag bu la teralee nga teral ko. Moo tax tey boo xoolee mosoo gis mbër yi dajaloo ni def lii, takk ay sër, rendi seega lépp pour ñëw bégal ko moom ak ganam gi, parce que loolu mooy suñu warugar. Kon am nañu mbégte loolu tey. Tey boo xoolee stade bi nu mu mel, ñu ngi ñaan daal képp ki nga xam ne moom moo yor stade bi na entretien bi gën a am solo. Ñun loolu mooy suñu problème, ndaxte nit nag bu la defalee dara ba mu baax, ah nan ko toppatoo nag. Kon ñu fiy ne war fee nekk, ñu ngi ñaan Yàlla yent bi ñu dimbali ñu ba entretien bi gën a am solo, parce que xool stade Amitié sa xol du neex, ku xool Demba Diop sa xol du neex. Kon boog nañu gën a taxawu nag ci entretien. Man daal ci wàllu entretien bi lay xalaat na nit nag bu la defaree lu baax ba pare na nga koy sàmm.